Rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'dahu, sayidina Muhammad sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama wa barak. Mbokk yi, dellu siwaat nañ ci seen jeetaayu Taysirul Asir lil Baasi wa Taalim, di jeetaayu ndénkaane ak laayante biir. Seen mbokk, seen xarit Moustapha Cissé di leen ko defal. Ñu joxewaat rek tey ay bind yu gàtt di ndénkaan, ñu fas yéene ko partagante ak sunuy mbokk ak sunuy xarit, waaye ak mboolem ku bëgg lu baax. Ku ñuy wax Jaafaru Sadiq dafa masa nettali ni am na juróom-ñeenti jikko yoo xam ni sunu borom subhanahu wa taala yonent yi la ko jagleel. Moo tax mu ni nit ñi di leen fexe di nattu seeni bopp ci yooyu xeeti jikko ba xam nekk na ci yéen wala déet. Mu ni képp ku mu nekk ci yow na nga sant Yàlla bu baax, waaye képp koo xamante ni bi nekkul ci yow na nga ñaan sunu borom subhanahu wa taala may la ko. Nee na bi ci njëkk daal mooy wóolu, ñu koy wax yaqiin. Da ngay wóolu Yàlla, doyloo Yàlla, te xam lu am mooma, muy lu neex mooma, muy lu naqadi mooma. Doylu, loo am rek yow itam na la doy. Nekkal nit koo xam ni loo am na la doy, lu sa moroom am nga yéene ko ko. Muñ, nee na muñ nag moom mooy genn wàllu diine. Muñ dafa nekk ñetti mbir: muñ ci bànneex, muñ ci naqar, waaye muñ ci loo xam ni bëgg nga ko te amuloo ko. Yépp daal ku mu dajee ci moom na la leen Yàlla sun borom nee na moom day dana la bégal. Sant, foo tollu del sant Yàlla, ngir Yàlla ni woon su ngeen ma sante dinaa leen dolli. Kon nañuy sant Yàlla bu baax itam. Nee na na nga fexe nekk nit ku lewet te bañ a nekk nit ku wex xat. Te Sëriñ Tuubaa nettali woon na ni nit daal su wexee ba mel ni gaynde dina wéet ba mel ni gaynde. Nit ñi bu leen sore ba duñu gis, waaye itam bul jege ba fu ñu toll rek gis la. Mu ni na nga fexe ba rafet jikko, ndax rafet jikko dey moom la Yàlla sunu borom taggee woon yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Na nga tabe, boo tabee faw ngay bërale, te boo tabee itam da nga bëre ay xarit, boo tabee da nga bëre ñu la bëgg, boo tabee itam doo bëre noonu. Nee na na nga fiir, fiir ci sa diine, fiir sa ngor, fiir ci sa dignité, waaye fiir ci li nga xamante ni bi moom nga moom, te lépp di jaamu Yàlla. Na nga nekk jàmbure, lu sa yoon nekkul daal bul ca dugg. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Nit ki daal lu ko amalul njariñ daal na ko bàyyi, ndax loolu moom mooy rafetal diineem. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbi wa sallam wa baraka ni am na ñu mat fukki nit, ñu mat fukk ñoo xameen ci sama xeet wii bu ëllëgee sunu boroom dana leen mere lool, te dina leen digal ñu fobu jëm sawara. Ñu ni ko yow yonente Yàlla bi, ñooñee ñan lañ? Mu ni ba ci njëkk daal mooy mag muy njaaloo. Sëriñ bi xool leen léegi mag ñi njaaloo ni ñu tollu. Boo demee fu mel ni ay sowu Dakar ak yenn zone yi, xataa ba ci yenn hôtel yi, da ngay gis mag ñoo xamante ni bi gone gu ndaw lañuy jël ab appartement bàyyi ko fa di ko fayal. Yenn saa yi ñu rëcci ñëw yoxoosu fa, gone ga di leen këlli këllee, lu ñu fa indi gone ga rocci ko, Suñu demee mu woo beneen yambar boo xamante ni bii moom mooy ñëw bokkatoog moom, mu jël alal ja te di reetaan mag ma. Waaye luñ leen def rek dagan na. Ba ca topp nee na mooy imam bu réer. Ñu jiital la ci mbooloo te yow daal sa mbiri diine xamoo ci lu bari, maanaam sa julli gu yàqoo sax nan nga koy réparé, buñ la bettee doo ko xam. Nee na nga réer te nanguwoo ku la gindi. Loolu nag moo fees dell ci taax yi léegi. Ilimaan yoo xamee dañ daan nekk di liggéey ba retraité rek, ñu buuxante ci jàkka yi, dajale ñaari sar ñett rek buuxante ci jàkka yi ba mel ni lu kenn xamul. Nee na tamit kuy saxal di naan sangara fu mu toll, nee na kooku dey bu ëllëgee sunu borom dana ko digal ci xeetu yonte bi mu wéy safara. Mu ni tam koo xamee foo fekk ñaar wala njaboot wala réew yaa ngi jiima rambaaje seen diggante ngir ñu féewaloo, ne ñe kooku dey àjjana moom du fa dem. Mu ni itam kuy seere ay neen ay fen nga di ko seede, nee na kooku tam na la leer ni yow dey ku jeng nga, te itam bu ëllëgee mën ngaa bañ a dugg àjjana. Mu ni itam ku xamante ne bi da ngay xul say ñaari waajur ba ak seenu mer daat cay topp, nee na kooku tam sunu borom dey nee na bu ëllëgee dana ko dugg yabal mu dugg safara. Nee na tam koo xam ne da ngay fase jigéen ba noppi di ko téyaat, loolu tam nee na baaxul. Mu ni tam koo xam ne da ngay atte ci ak jeng, gis nga atte ci ak jeng, loolu moom dafa fees dell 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 ci réew yi. Moo tax boo xoolee tooñ bëre, noonoo bëre. Ndax lan moo tax? Mooy attekat yi léegi ñoo jeng, léegi matatul ak ni ñuy atte matatul, léegi sunu borom def tooñ ak noonoo mu ñëw mottali atte yi. Mu ni ku bàyyi julli, ku ko bàyyi bu ëllëg yowmal xiyaame sunu borom dina la yebal ni la demal sawara. Dégg nga, atte ci tooñ daal nañu ci Yàlla musal, ñu bañ a mel ni attekatu Sadum ba woon. Dafa am benn attekat boo xam ni ci benn réew, ci benn dëkk, Yàlla dafa dogal benn waay boo xam ne dafa waroon mbaam ànd ak soxnaam. Soxna si dafa ëmb. Bi mu ñëwee ba ci dëkk ba daje mbooloo mu saay-saay daal di génn, daal di koy kar gëdd mbaam mi, mbaam mi daal di soxna sa daal di daanu, ba mu daanu biir ba daal di tuuru, ñu jàpp gennu mbaam ma dagg, jàpp nopp ya dagg. Ah, waa ji daanu bi ñu jógee daal ni day nañu dem ci attekat bi ngir mu atte ñu. Ba ñu demee ginnaaw waa ji moom doxandeem la day jàll te ñii ci gox bi lañ dëkk. Mu daal ni nu mu demee ñu nettali ko attekatu Sadum ba daal ni léegi daal nee na rek lay demee. Yow mii nga xam ne yaa moomoon mbaam mi te moom sa jabar ji biir bi tuuru, sa jabar ji jël ko nga jox ko mbooloo mi, ñu di sëy ak moom, di sëy ak moom ba mu am doom, ba mu ëmb ba amaat doom, ñu doog laa delloo sa soxna. Mbaam mi jox leen ko ñu koy bayee, di ko bayee, di ci liggéey ba mbaam mi nopp yee geen gi sax ñu delloo la sa mbaam. Xoolal boobu àtte bu jeng nga xamante ni bii nee nañ sax waa ji daal ca la daal di mere ñaan Yàlla suñu borom wuyu ko ba suuf mujj mëdd dëkk boobu ak réew moom. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jégalu bu baax te di leen wax ni leen rek seen mbokk seen xarit Moustapha Cissé moo dikkoon di bëgg laayanteeg yéen biir. Kon daal mu ngi noonu, in uridu ila islaha mastataatum wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.